Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Cant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bii di Buzz Actu 221. Moom mi nga xam ni moo di député 15e législature bi lee bokk ci sët Seexul Xadim, daal di wéy turu Seex Coro Mbàkke, àdduna waat ginnaaw bi nga xamee yëkkati na kàddoom jëme ko foofee nga xam ni moo di Assemblée nationale ci teewaayu premier ministre bi la ci nga xam ni doon na def loolu di DPG, muy déclaration politique générale, ci yëkkati ay kàddu bu baax a baax ci insécurité bi nga xam ni daal dina am ca Touba Mbàkke. Mun nañ ne loolu daal di juróon coow bu baax a baax, ndax kat moom dafa sàkk woon bu baax ki la di premier ministre mu daal di yokk sécurité bi nga xam ni war na am Touba, ndax kat insécurité totale la ñuy dund. Daal di xamle mun nañ ne civil du jubbanti morom civilam mukk ci yoon. Loolu sax tax na ñu bëri daal di meroon ba fut lañ daal di jëmee ci kàddu yooyu yi leen, ndax kat dañaa jàpp ni ki la di Cheikh Thioro Mbacké Baye Fall yi lay daal di waxal. Ba tax na mën nañ ne yàggul dara ki nga xam ni moo di njiitu murid yi la di wéyu turu Serigne Mountakha Bassirou Mbacké daal di génn dëggalaat, gën a confirmé waat, wéyalaat li nga xam ni moom moo dox ci digganteem ak Baye Fall yi. Waaye ca loolee tey jilee Cheikh Thioro Mbacké daal dinay am opportunité ngir kat daal di koy daal di addu jëmee ci kàddu yi nga xam ni saa su ne dañ koy attaque jëmee ko ca moom, te ñu koy def du ñenn ñu dul ñi nga xam ne ñoo mujjee juddu ci wàllum politique, waaye rawatina foofee ca Touba. Moom nag daal di xamle moom député bi la kii la di Cheikh Thioro, Cheikh Mountakha Mbacké, bis bu ko teree politique boobee la bàyyi politique. Te bi ginnaaw bi nga xamee kii la di njiitam politique am di mentoram Ousmane Sonko ñëwoon foofee ca Touba, daal dina waxoon loolu ci kalamu ki nga xam ni moo di sëñ Mountakha Bassirou, daal di koy xamal ni bis boo mënoon bàyyil politique Ousmane Sonko mile buy génn man duma ko gunge. Mu nekk acte yi nga xam ni kon daanaka lu mu daal di xamle mooy ñi nga xam ni saa su ne ñooy wax ci wàllum politique ak di ci profito, ñoom rek ñooy ñëw ci kawam di ko addu ak di ko harcel. Waaye nag nañ xam ni loolee du jàll benn yoon, ndax moom xam na bu baax fu muy waxee ak lu muy wax ak lan moo tax mu wax li nu mel. Nag tey jii insécurité boobu dafa am bu wér a wér. Tey jii moo ñoom Baye Fall seen biir xam nañu insécurité bi dafa am, ndax kat li waral lu nu mel du lenn, saa su ne dañuy gis ni jafe-jafe yi nga xam ni day am foofee. Waaye nag dem na ba sax ba ñu bëri dañuy sol ay yére Baye Fall di ñëw di def li nga xam ni dañuy dugg foofu ci Touba di dóor ak di gaañ ñi, te loolee nekk na acte bi nga xam ni yéeme na. Su demee ba ci ñoom ñi seen biir sax xamatuñu ñan ñoo bokk ci ñoom ak ñu bokkul ci ñoom. Kon nag daanaka dafa jot ñu daal defaat insécurité, ñu defar foofu sécurité bu mat sëkk. Daanaka sax mën nañ ñëpp ay temps dañ daa wax Touba spécial gendarmerie Touba wala spécial police. Mu nekk acte yi nga xam ni saa su ne képp ku ñu daan jàpp ngay fubal da ngay fay xaalis lu tolloo ci 8000. Daanaka sax boo daan jaay pont tamit lu ñu mel bi ñu la jàppee dañ lay jàpp tëj. Te lu daanaka mën nañ ne lépp gis nañu amuloon ci benn dëkk fii ci Sénégal foo xam ne sart nday réew mi dakaa nangu, waaye nag Touba rek ko faa daal di nangu. Kon ana lan moo tax loolu di am? Nekk na acte yi nga xam ne moom da ko daal di rafetlu, waaye nag lu mënta am ba am fi mu waxoon xam na li tax mu wax ko, te ñu dëkk Touba yàgg Touba xam Touba xam nañ bu baax a baax moom fan lay waxee. Kon nag daanaka ci jamono yi mu toll nii li mu daal di xamle mooy nañ fexeel tout ba dëggalaat bu baax a baax, taxawaat bu baax li nga xam ne moo jëm ci moom, fexeel tout ba Touba am sécurité bu baax a baax. Moom nag tey jii la gën a fonk, tey jii la gën a gëm, tey jii la gën a yaakaar Serigne Touba, rawat na ki nga xam ne moo ko fi nekkal di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Mu nekk acte yi nga xam ne sax Thioro Mbacké daal dina yëkkati kàddu yu baax a baax, yëkkati ko bu baax, am laay li nga xam ni am na solo ci gis-gis ak ci doxalin ak ci waxin. Waaye nag dinañ xool bu baax fan la waan di mujjee ak gëtam, ndax kat moom nee na tiitul, dawul, raflewul ci kàddu yi nga xam moom la yëkkati woon, ndax tey jii la ko gën a yëkkati te xam na bu baax a baax li tax mu daal di koy wax. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu nekk indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.